Bam jàng aaya boobu dafa xeewi, valable pour ñun. Man ma ne Yàlla jéggalal sa jaam bi, nu mu tudd?
Jean Paul Dalméda.
Jean Paul Dalméda, jéggal ko, dëkkale kook yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ko moom. Man yow laa koy ñaan, bàkkaar new ci.
Ginnaaw nit ñem naa taxaw ci réew mii nga xam ne ñaata nit lañ fi faat seeni bakkan ndax bëgg alxuraan sax, ñaata nit lañ fi tàggale seenu njaboot ba seen bakkan des ca, te alxuraan des ci moo ko waraloon. Nit ñi may taxaw ci réew mu mel noonu naan fii alxuraan du fi àtte, jàmm jëkk ca mujj ca, loolu war naa yóbbu sikkim ab dënn te jóg ci dafa jot balaa ñi nga xam ne bu ñu xasee ba jóg kenn du leen mën a tee di jóg. Bokk yi, pas-pas kenn du ko caaxaane. Bu fekkee nag dañoo bëgg a dox jëm ci dundu bàyyi ma nga xam ne ku nekk moom moom boppam su mënee dara, te kilifa diina nekk ci Sénégal, te kuñ bu nekk ña nga fa, ruq bu ne ña nga fa, ruq bu ne ña nga fa di woote. Su boobaa nag daje jot na bii Sëriñ Muntaxa wax, xool sart yi nga xam ne mooy tënk réew mi, yan sart la, te kat ci la ñuy àtte jullit ñi. Te soo wax ñu ne alxuraan àttewu fi, ab jullit su àttewutul alxuraan lu muy.